Matin dalal El Hadj Ndiogou Diène. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Georges, di lay nuyu, di nuyu ñëpp.
Ay wax ci xibaar yi.
Li ci gën a fës, Linguère tàngoon lool bi gannaaw jàppante diggante ndaw dëkk ba ak takk der yi. Ndaw yi wàccoon ci mbedd mi ngir ñaawlu li ñu jàpp ñaax si ñoom ñi ñuy jiiñ viol la. Coow li jeexagul ci mbirum Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Ci xibaar, parquet bi di procureur def rappel ci dogal bi tribunal joxe démb, daan jiitu Pastef 2 weer yu mu dul tëdd ak tamit sa ndàmpaay bu toll ci 200 million bu mu war a jox Mame Mbaye Niang. Moom Mame Mbaye Niang sax tey jii war a janoog taskatu xibaar yi ci mbir mi. Mu fekk nag ministre de la Communication di maître Moussa Bocar Thiam di jàppal tànk Mame Mbaye Niang. Nee na yoon ni mu dogal bi mu joxe démb du deful dara lu may joxe dogal boo xam te ne bu rafet la ak ni ko yoon tëralee. Ministre de l'Intérieur di ñaax taskatu xibaar yi ak takk der yi ñu xajoo seen biir, ku ne def liggéeyam ci jàmm. Antoine Félix Diome demoon dem hôpital principal seeti kii di Yacine Thiam nekk ca Témoin TV nga xam te ne oto de ko fiit barki démb ci manifester ba woon ca buntu PRP di parti Déthié Fall. Tan gu baax a baax am na ci jàngoro janaaw yi di grippe aviaire. Ministre bi yor càmm gi moo ko xamle. Ali Sala Diop teg ci ne ñi ngi xool ñuy def ak ñi seen ganaar yu bëree bëri dee ci jàngoro jooju. Daañu teg xibaaru tàggat yaram ak li ci yéen kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak i jàppante yu amoon bik ca Linguère diggante ay ndaw ñi daan manifester ak ñi nga xam te ne ñooy takk der yi. Li ko waral moo di ne ndaw yi dañoo wàccoon ci mbedd mi di sàkku ñu daal di bàyyi ñetti ci seen i ñoñ ñoo xam te ne dañ leen a jàpp gannaaw bi leen di jiiñ wàllum siif suuf, wàllum siif. Ndaw yooyu sax jot na noo génn ci mbedd mi, taalip na ak tamit tegi xeer ci tali bi ba kenn amul foo jaar. Bàyyi sa njaw.
Mbirum siif tàmbali na ëlëm waa Linguère jamono ji biñ ci mujje waxtaane. Moo tax police teg loxo ñetti ndaw. Ñoom ñi di ndaw ñi mu mel ni lu ñu mel léeboon la ak luppeen la ci seen gis-gis. Ndaw ñi dañoo waat wàcc ni siif gi leen di jiiñ saa su nekk taqewun ci, laalewun ci, ba tax na ñenn ñi tiit ci seenu ëllëg ñoom itam, ndax jàpp nañ ni ku nekk mën nga xëy rek ñu jaar ak yow fa ñu jaar leen ci sa ay morom, maanaam teg la loxo, jiiñ la lii di siif. Li nag bokk ci li waral ñu génn bi ñu ndogoo ba noppi, daal di taal ci kaw tali bi, teg ci dàqante beeg waa police ni kur ci biir dëkk bi. Policiers yi ngir tas leen daal dinañuy jëfandikoo ay grenade lacrymogène. Wante li gën a yokk seenu mer mooy mbirum siif jiboon na fi ba ñu jàpp ci ay ndaw yu xaw a takku ba jébbal leen yoon. Si ñin teg loxo nag yile way fippu nee nan dañ cee bàyyi seen menn morom ba pare, ña ca des moom wëy di nekk ci biir kaso bi. Muy mbir moo xam ne jur na xiini miini ci seen biir ñoom ndaw ñi. Gone yi te dawalkatu moto Jakarta ëpp si nee nan dinañ jàkkaarloog way taskatu xibaar yi ngir ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo ci li waral ñuy jaamaarloog waa police, jaamaarloo ak xët-xët joo xam ne néew na liñ ko fiy gis. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw, 8 heures tegal 3 minutes cekkeen mbayeen ak Kër Seydou nekk ci punt.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Wéy ci xibaar yi, wax ci mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Nag démb nag tribunal bu Dakar daan njiitu Pastef 2 weer yoo xam te ne du ko tëdd, naka noonu tam ndàmpaay toll ci 200 million bu mu war a jox ministre du Tourisme Mame Mbaye Niang. Di dogal boo xamante ne nag kii di parquet di procureur bi àndu ci. Ci xibaar moom procureur bi daal dinay def appel ndaxte àndul ci daan yooyu ñu teg kii di Ousmane Sonko. Ñu fàttali ne moom procureur ci àtte bi nag lu mu sàkk woon moom ñu daan Ousmane Sonko 2 ati kaso boo xamante ne benn bi daf koy tëdd pour diffamation et faux usage de faux, wante tam 3 weer yoo xamante ni da koy sursis lay doon ndax wàllum injure publique ak tey mandat d'arrêt. Waa Pastef ñoom ak lu mën a xew, ñoom nag dogal boobu ñi ngi koy ñaawlu, gis ne yoon dañ ko jeng moo tax mu joxe dogal boobu xamante ne politique la gën a ndróol. Teewul nee nañ te lañ gën a dogu ci ànd ak Ousmane Sonko ci xeex bu mu sumb ngir nag nekk njiitu réewum Sénégal ci atum 2024. Bassirou Diomaye Faye, secrétaire général bu Pastef, ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Li tax ñuy naan yoon mooy li nga may cër ki nga xamante ne mooy tuumalaate lu toll noonu wala lu ko ëpp nga war a jox keneen ki nga xamante ne moom la ñu tuumal, ndax ci moom la daan nar a tegu. Te buñ ci dee jël mandarga rek boo xamante ne wane na yoon jéng na ci njëlbeen ga, gannaaw bu ñu tegee du côté lépp li nga xamante ne fitnaale nañu ko président Sonko ak ay ñooñam ak famille ak njabootam. Démb ci guddi ñu ngi jël avocat am, tere ko mu dugg, bàyyi avocat Mame Mbaye Niang mi doon tuum toppaate, bàyyi ko mu dugg. Te loolu rek moo topp procès bi depuis bu mu amee Ba tey ba andi daan gii nga xamante ne foog naa ne yoon gu meloon li nga xamante ne noonu lañ bëgg mu mel Sénégal, kon daan gii du am.
Léegi ndax parti bi ay farandooy Ousmane Sonko nangu ngeen bi lépp dogal ak ban taxawaay ngeen ci war nar a am?
Nanguwuñ ko, dañ ko rejeté, ndax jàpp nañ ne lu ñu namm ci justice wala justice gu ñu namm ci suñu réew du justice boo xamante ne dafa tëddeewul njaaxaanaay. Mosu leen wax ne tanal leen ma yoon, mosu leen wax ne fitnaal leen ma, mosu leen wax ne pousse pompe leen ma gaz bu ñu xamul lu mu doon te mu andi loraange ci moom ci fu ñu toll nii. Waaye li ci gën a doy waar mooy naka ngay nekkee ci dëkk boo xam ne ab ministre toog na ay yooni yooni yoon ci télé RFM bii may waxee nii, Babacar Fall ak Georges Déthié Diop woo nañu Mame Mbaye Niang, mu ne leen rapport am na, man maa sàkku woon ñu audité ma. Amadou Ba mi doon kilifaam toog na ne waa rapport am na, ñu toog ba tey ñu ne ñu rapport amul. Ñoom waroon nañ toog tey rusa wax ne mbirum Prodac mi waral Mame Mbaye Niang démissionné woon, nee na yow yaay pour setal deram, rapport amu ci. Ñoom waroon nañu rus di ko gëmloo Sénégalais
yi. Léegi doo leen avocat, mais yéen daanaka ay kilifa ngeen ci parti bi, ndax yéen di ngeen ñaax avocat yi ñu attaqué bi lépp dogal?
Non, lépp li nga xamante ne wàllum yoon la, dañ koy bàyyi avocat yi. Ñu mën a wax askan wi, di ko wax, di ko feddi le président Ousmane Sonko, mooy décision bu mu jël, parti bi dina ko ci jàppale ba mu mot sëkk, ndax moom mooy suñu mbër te ñu wóolu ko ci lépp, mu motal lépp tamit ci li nga xamante ne moom lañ ko jiitale.
Parti bi dina ko jàppale ba mat sëkk, mooy suñu mbër. Di kàddu yi Diomaye Bassirou Diomaye Faye, nekk secrétaire général bu PASTEF di parti Ousmane Sonko. Ci mbir moom la ñuy des ba léegi ak keneen ku ci addu di nag maître Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication, nekk tam maire bu Ourossogui. Moom nag rafetlu na dogal bi nga xam te ne tribunal joxe na ko démb ci mbirum Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko. Nee na deful lu may nag doxal yoon loolu tribunal def. Ci geneen wàllu mu profité ci ñaax ndaw ñi ñu moytu ñu leen di jëfandikoo ci wàllum politique di xeexal politiciens yi. Maître Moussa Bocar Thiam yëkkati yooyu lay kàddu démb ci quartier général bu TFM, bokkoon na ci gan yi. Ay kàddoom moom maître Moussa Bocar Thiam ak Amadou Sabar Ba.
Déjà maa ngi rafetlu position wu peuple sénégalais, parce que dañ leen woowoon ci xeex, woowoon leen ci yàq, woowoon leen ci yàq, woowoon leen ci yàq alalu jàmbur, woowoo leen ci manifestation le 29 ak le 30, kenn génnul. Loolu mooy wan population bi comprendre nañ enfin que procès bi procès ordinaire la, jarul nit di ci dee, jarul alal jàmbur di ci yàqu, jarul nit di ci jël ay risques yoo xamante ne amul benn sens. Sénégal, c'est un état de droit. Tey encore justice sénégalaise wane na que c'est une justice dans un pays de droit. Ki waroon ñëw, ki foog tooñoon jàmbur, décidé woon ñëw ne am na preuve, ne am na kayit yëpp, ne am na lépp, tey jii wuyu wujuwul sax. Loolu mooy wane ne effectivement que cette manipulation bi ñu nekkoon pour jéem a gëmloo sénégalais yi li nga xamante ne du dëgg, loolu tey dafa feeñ, parce que dañu doon ŋaañe justice bi yëpp, dañu doon wax yëpp, sénégalais teg nañ seen bët, xam ne dara du ci dëgg, parce que magistrat yi fi ñu toogoon lañ toog ba tey. Dossier bi atte nañ comme dossier ordinaire, daan nañ ko, daan nañ koy daan. Ku ci d'accord xayrun, ku ci d'accordul it, muy moom maay Mame Mbaye Niang, muy moom procureur wala muy moom Ousmane Sonko, ku mu neex dem def appel. Mais jàngat bu ci gën a jàngat mooy aussi que réew mi dal da ci baax. Maa ngi lance message ci jeunesse bi aussi: bu kenn nangooti pour des questions politiques ñu leen yàqloo alalu jàmbur, ñu leen di manifester loo ba ay bakkan di ci rot. Tey procès bi tey bi wan wane ne que li ñu doon wax yépp ay caaxaan la, tappale bi yépp wane na ko. Sur les forces de sécurité et de défense du Sénégal, maa ngi leen delloo njukkal bu baax nos forces de sécurité et de défense.
Mu nekkoon maître Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication, ci micro Amadou Sabax Ba. Kàddu yooyu nag bi ñu koy yëkkati kon bikk ci quartier général ci TFM. Ci xibaar sax, Mame Mbaye Niang naka tey ji ci ngoon di ñeen janook taskatu xibaar yi ngir addu ci dogal bi nga xamante ne tribunal joxe na ko démb ci coow li doxoon diggante ak Ousmane Sonko. Te ñu fàttali ne yoon dafa daan Ousmane Sonko 2 weer yu mu dul tëdd, naka noonu tam ndàmpaay gu mu war a jox Mame Mbaye Niang toll ci 200 millions. Ci mbir moom ba léegi ak mbirum avocat Ousmane Sonko bi waroon a jóge ca France di Juan Poli Lopez Branco, nga xam te ne dafa yegg si rek ñu daal di koy buubaat ak i bagaasam, delloowaat ko ca France. Ministre de l'intérieur démb génne ci communiqué di xam ne li waral ñu doxale lu ni mel moo di ne waa jooju noonu di avocat bi, avant mu doon ñëw sax Sénégal, ci réseaux sociaux yi la nekkoon di ŋàññ président Macky Sall, naan dictateur la, naka noonu tam di woo askan wi ci fippu. Kon ku ni mel Sénégal mënul nangu mu ñëw fii ci réew, moo tax ba mu ñëwee rek ñu daal di koy dugalaat ci avion bi ci topp, delloo ko ca réewam. Wax ci.
Wàllum yoon ba léegi ak ñi ciy liggéey di greffier yi bokk ci UNTJ, Union nationale des travailleurs de la justice. Ñoom ba léegi ñu ngi yëngu-yëngal. Yeneen 2 fan grève la ñu tàmbali démb, war ko wéyal tey ji kon ci ajuma ji. Nee nañu nag ba léegi gisaguñu kilifa yi wane Pastef ngir daal di saafara seen tawat, waral ba xeex bi dañ koy wéyal ba fekk li ñu am li ñu bëgg. Dañ ci déglu ki ñu dénk jokkoo gi ci UNTJ, maître Abdoulaye Mboup, ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Li ci ëpp solo moom mooy que lu jëm ci affaire statut, parce que greffier yi aussi dañ leen recruter léegi sur la base du décret 2018 bi nga xam ne moom moo modifié woon les textes relatifs au centre de formation judiciaire. Ñu war a dem à la hiérarchie A2 à la suite de la formation. Am na ñaari promotion yu génn, ba léegi loolu état bi matérialisé wu. Donc même décret bi aussi également moo waroon reclasser les agents administratifs yi nekk dans le secteur public de la justice dans le corps des assistants de greffe de parquet. Actuellement aussi loolu ba léegi amul. Ba léegi également les administrateurs de greffe yi nga xam ne jëloon nañu leen, former leen depuis 2013 centre de formation judiciaire, ba léegi également li nga xam ne moom la nguur bu warloo ñoom en terme de payoor defu ko. Bon, loolu nag boo gisee mu commencé di bari ci justice, c'est parce que dañu jàpp ne ñun amuñu bàjjan, amuñu ndijaay ministère de la justice. Ñu jàppee ñu nag ay travailleurs yoo xam ne lu ñu leen tegoo rek ñu tegoo ko. Loolu nag la ñu bëgg mu tàkk si, parce que am na léegi beneen syndicat bu fi nekk boo xam ne jàpp na ni lépp loo xam ne tort la bu ñuy teg les liggéeykat yi, dina taxaw temm taxawaay bu am solo ba luñ ci góobee aussi gar.
Ndax grève bi jàpp ngeen ni am na ak toppandi?
Waaw, grève bi nag am nañ ci satisfaction, parce que juridiction yu mel ni tribunal bu Dakar bi nga xam ne moom mooy la vitrine de la justice du Sénégal, pratiquement fonctionné wul comme ni mu war a fonctionné. Boo demee Pikine, Guédiawaye aussi noonu la mel. Boo demee tribunal du commerce bi nga xam ne mooy le symbole même de l'économie, en tout cas du contentieux commercial, moom tamit forme fonctionné wul. Boo demee aussi dans les régions également noonu naka noonu. Donc moo tax ñu am nañ ci satisfaction bu baax.
Nekkoon maître Abdoulaye Mboup di ki ni dénk jokkoo gi ci syndicat bi di UNTJ, syndicat bu ëmb ay greffier. Ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome soloon daal lam démb dem ci hôpital principal, demoon nag seeti taskat xibaar bi di Yacine Thiam, di soxna soo xam te ne ci day yor caméra, nekk ca Témoin TV, kon Témoin web. Moom nag bërki démb ci VDN bi benn oto moo ko daal di fel ba mu jële ci gaañu gaañu, nekk hôpital. Ministre bi demoon seeti ko, daal di wax nag ne taskatu xibaar yi ak ñi di takk der yi war nañu nag jéem a xajoo, ku nekk def liggéeyam ci anam yu mu ware, ndaxte daanaka ñoo leen loolu moo leen tax a jukk. Ñu déglu maître, ñu déglu ko kon moom Antoine Félix Diome ci micro seeni naataango yu Buur News.
Seet si ki nga xamante ni moom mooy Yacine Thiam, caméra woman. Diggante nag journaliste ak force de défense et de sécurité, mais au-delà, diggante journaliste ak état, ñoo bokk daanaka seen jubluwaay, ndaxte jubluwaay bi benn la. État dafay liggéey pour population. Ni mu koy liggéeyee mooy fexe ba action bu ñu war a def ngir population yi am si intérêt, ci la ñuy xëy, si la ñuy gont. Waaye journaliste aussi, ci li muy xëy di ci gont mooy fexe ba population yi am la bonne information et en temps réel. Mu doon loo xamante ni yéen a ngi ciy dox ay jéego yu ñëpp rafetlu, te loolu dafa nekk mandarga démocratie. Démocratie, journaliste dafay def liggéeyam en toute indépendance, wax li mu xalaat, dem fi mu bëgg a dem, tant que nekkul loo xamante ni dina gêner ni réew war a doxee. Di wax ni, pour revenir un peu si li ma doon leeral, que ni bu ñu dajee ci terrain bi, force de défense et de sécurité ak journaliste, dafa am ku ci nekk pàcc boo xamante ni moom nga féetewoo. Journaliste bi dafay joxe xibaar, dafay taataan xibaar ngir wesaare ko. Force de défense et de sécurité bi dafay fexe ba jàmm am, dafay fexe ba même bu trouble amee mu fexe ba indiwaat ordre. Waaye léeg-léeg dañuy gis ni journalistes yi dañuy faral di jàmbat ni lacrymogène yi daf leen di laal ak yu demee noonu. Loolu may wax ni li ci gën mooy saa yoo xamante ni am na ay action yu war a tax journalistes yi déplacé wu tuuti, surtout bu leen ko force yi tegtalee, wala ñu xaw a deltu ginnaaw tuuti, bu leen ko force yi tegtalee, ñu def ñu wéyee loolu, ndaxte loolu njariñu force yi la, seen njariñ la, njariñu population yëpp la.
Mu nekkoon ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome ci hôpital principal nag démb. Ca Fatick, coalition Yewwi Askan Wi wàccoon ci mbedd mi démb ngir ñaawlu ni nguur gi di doxalee, rawatina jëm ci kilifa opposition bi, di leen di singali, di leen di sonal, naka noonu tam ni ngalambe yoon ci réew mi. Ñoom tamit ñaawlu ne ñu jàpp yu bëri ci waa Pastef gannaaw manifesté yi amoon fan yi ñu weesu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Leneen ci xibaar yi jëm ci jàngoro ji di laal njanaaw yi di grippe aviaire, nga xam te ne dugg na ci réew mi, mu am ci yenn gox yi li ci mel ni Ndakaaru, Ndar, waaye tamit ca Potou ca diwaanu Louga. Fi mu toll nii nag mbir yi dal am na ci. Bu ñu sukkandikoo ci ministre élevage, nee na nag lu toll ci 500 ci ay njanaaw daan nañu dee, waaye fi mu toll nii ay ñett ak ñaar rek la ñuy am. Teewul nag nee na lu jëm ci wàllum Potou, borom ganaar yi nga xam te ne seeni ganaar dafa dee ci jàngoro ji, di ñu xool naka la ñuy def ak ñoom. Ñu déglu ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi di Aly Saleh Diop.
Bu fekkee ne ca njëlbeen ga ci zone humide yi, maanaam njanaaw yi jóge woon bitim réew, gisoon nañ ne am na barab yoo xam ne tolloog 500 ay mortalité amoon nañ fa. Tey bu ñu demee ba nga xam ne benn ak ñaar la ñuy gis par bés, li muy wone ne mooy li taxawaay biñ ci am, en tout cas def naa ne ndar képp na mbir mi. Alors fi mu nekk nag, li ñuy def mooy nekk en alerte, taxaw temm ba fu ñu waxee ne gis nañ fa ay ndeeteel ak lu mën ci doon lu jéggi dayo rek, dañ fay dem def ay prélèvement, yóbbu ci laboratoire mu xool ba xam loolu la. Mais ba fi may waxante ak yow, Yàlla ngi suturaal. Voilà, la situation est maîtrisée. Benn foyer rek moom la laal fële ci Potou, benn ferme bu nekkoon foofu. Yàlla suturaal ñu aussi, ferme bi xaw naa sori dëkk ba, ba nga xam ne bañ gisee ndeeteel yi mu am dayo bu anormal rek, dañu faa dem. Am nañ benn protocole boo xam ne moom la ñuy appliquer. Donc foyer boobu daal lañ fa gis, bañ fa testé mu amoon fa. Am na yeneen foyer nag yoo xam amoon na ay ndeeteel, mais biñ ko testé du loola, yeneen feebar la, waaye du feebaru grippe aviaire.
Léegi borom foyer boobu noonu ca Potou, ay ginaaram dee, lan ngeen fas yéene def pour ñoom?
Waaw, dañuy xaar parce que lu mel noonu bu amee, xam nga fokk mu am un rapport officiel boo xam ne techniciens yi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey ba, ànd kook autorité administrative région ba wala département ba, ñoom dañ def benn rapport pour xamal ñu officiellement li nga xam ne ni mu demee ak dayo bi, pour que bu boobaa ñu soog seet niñ ci ban taxawaay lañ ciy am.
Kon après da ngeen leen di indemniser.
Waaw, danañ seet daal ban taxawaay lañ ciy am.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alain Ndiogou Diène.
Bisimilah.
Dañu koy daal di door rek jafe-jafe yi nga xamante ni kay di maître Kona mu ngi koy dund foofu la ci diwaanu Louga. Foofu nag dafa daal di taxawal benn complexe sportif bi nga xamante ni daal ña cay yëngu di tàggat seen yaram bëri nañu, rawatina si nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu arts martiaux. Nee na nag moom googule centre daanaka génne na si ay champion nationaux, waaye ci li jëm nag ci wàllum taxawaay bi nga xam te moom la soxla daka daal di manqué, ba tax na daal ma nga doon amal ab conférence de presse ngir waxtaanee lu ni mel. Ñaanda seek soxna Nafissatou Ndiaye.
Louga di dëkk boo xam ne yàgg naa am ay champion, rawatina ci wàllum karaté. Bu ñu sukkandiku ci Mamadou Saliou Konaté, ñu gën ko xamee ci turu Zal Kona, di njiitu complexe bi di Sport Kona Sensei, moom nag mu jàpp ne kenn delloowul njukkal ndaw yooyee nga xam ni ci biir centre boobule.
Ay ndaw yoo nga xam si ni ngi jóge fii di dem bitim réew di yëkkati raaya réew mi. Tey boo dee xool lu mu dee dee dee, am nañ ci cinq. Dootul liggéey boo nga xam si xëy na dafay yam liggéeyal waa Louga rek, waaye Sénégal la ñuy liggéeyal. Mais tey li may jooy mooy ndaw yi, xale yi nga xam ne tey dañoo porter seen ay choix ci sport de combat pour rek honorer seen dëkk, di dem di ci daj lu ne, seen ay bëñ di ci dañ. Yow nga xam ne si ni ngi ci dëkk di def loolu, lu mu dee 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 dee, waa mais nun leen waaw góor.
Mamadou Saliou Konaté di liggéey ak juróomi fédération sportive, moom nag mi nga xam ne nii nguuru Sénégal daf leen fàtte.
Tey jii ku déglu bilan bi nga xam ne def nañ ko, te tey bilan bi dañu ñëw rek cof ci 2022 2023, mais liggéeyu 10 ans la, di liggéey bu yaatu bu am solo boo nga xam ne si tey kenn mënu koo dindi ci dëkk bi, waaye kenn mënu koo dindi ci réew mi. Kon sant naa Yàlla, objectif bi mën naa ne atteindre nañ, mais dafa am benn yaakaar bu tas bu nekk ci biir. Yaakaar bu tas boobu mooy appel boobu ma déggoon président Macky Sall jëlee réew mi def ko, ba tax loolu dolli ma motiver ma def li ma def. Tey jii loolu ni ngi ci 10 at yoo nga xam ne si gisuma ci dara. Su ma nee gisuma ci dara, du sàkk lu may jox.
Président directeur général bu complexe bi di sport Kona Sensei di xamle ni 10 at ci ren mi ngi liggéey ngir gën a ñoŋal sport local. Moom nag mi ngi xamle ni ci biir centre am boobule mën na fa wàññi 10 ndaw yoo xam ne dañu yëngu ci wàllum boxe, ñeent ci wàllum karaté. Mi ngi ciy toftal ne yooyu la ndaw saa bu ñu demee jongante ji bokk nañu ci ñi jiitu. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye, jërëjëf. Ñu daal di waxtaanee bi la wàllu football ak Coupe d'Afrique des Nations bu ñu nar a amal ci atum 2024 foofu la ca Côte d'Ivoire. Jàppale nag CAF di kuréel bi nga xamante ni moo ŋànk football fii nii ci Afrique daal na siwal bés bi nga xamante ni si la ñu koy daal di door le 13 janvier 2024 ci stade Alassane Dramane Ouattara ci Abidjan la ñuy daal di amale li nga xamante ni moo di match d'ouverture bi, laata ñu fay amalaat itam final bi 11 fan ba tey ci weeru février. Gannaaw Côte d'Ivoire mi ko daal di organisé, Sénégal di équipe championne en titre daal dina qualifié ànd ak Burkina Faso, Afrique du Sud, Algérie ak Maroc. Donte nag des na ay jongante ngir ñu daal di compléter liste réew yi nga xamante ni ñoom ñoo nar a kon bokk teewee googu Coupe d'Afrique des Nations ca Côte d'Ivoire. Hervé Renard moom moo di entraîneur bu bees bu équipe nationale bu France ci wàllu jigéen ñi. Moom nag démb la ñu ko daal di kon bokk tabb, mu daal di fa wut ki nga xamante ni moo di Wendy Renard, moom mi nga xamante ni Corinne Diacre plutôt, Corinne Diacre mi nga xamante ni moom moo di mu fa nekkoon kon bokk entraîneur bu équipe nationale bu France ci wàllu jigéen ñi, amoon ni jafe-jafe ba yenn ci ay cadre nekk ci équipe bi, rawatina capitaine bi di Wendy Renard, daal di fipp ànd ak kii dam ñoñom ba ci mujjantal si la ñu daal di tekki kon bokk ndombal tànk kii di Corinne Diacre, ndax dañoo jàpp ni doxalinam ci biir équipe bi doyatul ñi nga xamante ne moo di joueurs yi. Moom nag na ma ko waxee, Hervé Renard moom moo ko daal di wuutu, daal di bawoo ci Arabie Saoudite mi nga xamante ne moo foofu la doon tàggat kon bokk seen équipe nationale ci wàllu góor ñi. Moom Hervé Renard daal na am 54 at. Tey jii sax la war a siiwal liste joueurs yi nga xamante ne ñoom la tabb ngir daal di waajal ay jongante xarito yi nga xamante ne équipe nationale bu France dana ko daal di amal 7 fan ci weeru avril seen digg ak Colombie, ak itam 11 fan ba tey ci weeru avril seen digg ak ñii di waa Canada. El Hadj.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci reportage yi ñu jagleel koor gi. Tey nag day dem ba Kaolack, wax ci wàllum sukkaru koor. Sukkaru koor di aada boo xam te ne dañ koy def ci jamonoy koor gi, jigéen ñi di koy def ngir teral seeni goro, wante nag mett na lool ci ñenn ñi, ndaxte buñ ko deful leneen lay jur. Reportage Fatou Mbow ca Kaolack.
Séddalum li di suukaru koor ci jamonoy weeri koor nekk lu am ci Salimata Chérifien bii nag di xamle ne da koy faral di def te lu ni mel da koy wóyal ba tey.
Waaw, man chaque at damay joxe suukari koor. Ndax maa war, parce que sooy sëy loolu dafay neexal sëy. Ay jeesneer, ay 100 000 francs, ay 500 000.
Gis-gis gi daal di wutee loolu ci Fatou Diaw, moom mi nga xamante ne daal dinay dugg ci néegum sëy 3 at a ngi nii. Moom mi nag di ñu xamle ne musuta joxe lii de suukarum koor.
Non, man ba ma commencé bi tey nag moom, non, mosuma ko def. Waaye li ma mën ci samay njëkkee sama maa ngi leen koy defal samay doole ak.
Ñu daal di ko fekk ci kanamu teleem di xaar ndogu daal di jot. Yaay Kumba di minimiser lii di suukarum koor bi nga xamante ne mu ngi wëy di teree nelaw soxna yi.
Jigéen ñi niñ ko jëlee dafa doy waar. Jasneer lu métti yoo xam ne man daal loolu man gënalu ma.
Moo de ne lislaam daal di nay dàq bépp jëfin bu soxna yi di defee jamono ji, buñ sukkandikoo ci kàdduy Abdou Aziz bile kilifa diine nag ñu fekk ko ci grande mosquée bu Ndangaan di dellusiwaat ci lu lislaam wax.
Dañ daan seet ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, ñu di leen dimbale ci wàllu suukaru koor. Noonu lañ ko daan doxalee ñoom mag ñi. Waaye lislaam àndul nga jël jasneer 100 000 francs, 500 000, l'islam santaane wut loolu.
Mu nekk ab aada wala ay conditions yoo xamante ne dañ ko war a matal ngir mën a neexal ab sëy, nekk phénomène boo xamante ne mu ngi wëy di indi ab loraange ci askan wi, tax ba Aïda Diack di sàkku.
Benn jeeg bu ne ci biir kër du bugg koor gi ñëw. Ku natt ci sa doom doo teg yenn yi doomu jàmbur. Ni yërëmee suñ doom yi, nañ ko yërëmee doomi jàmbur yi te Yàlla tax.
Suukarum koor di ab jëfin ju baax, rax si dolli ab jàppalante ci jamonoy weeri koor, waaye mu nekk ab pratique boo xamante ne jamono ji nekk na lu diis ci ñenn ci askan wi fii ci Sénégal la. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro, Ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko way wa daanoogum na. L'Observateur xëy di ñu fàttali ci xëtam mu njëkk li tribunalum Dakar dogal démb ci mbir yi. Ousmane Sonko la ñu daan 2 weeri kaso yu mu dul tëdd ak 200 millions yu mu war a fay Mame Mbaye Niang ngir mu ragg ci ab deram. La Sénégal bind Sonko condamné. Sud Quotidien jàppee ko ab verdict buy indi ak dal ci dëkk bi. Walf Quotidien nañu procès bi ak ni mu bare woon coow, lu nekk ñu dundi ko fi, lu nekk ñu daj ko fi, te procès bi mujjul fenn fudul fii. Fi mu mujj mu di ci 2 weeri kaso yu ànd ak sursis ak alamaanu 200 millions yu yoon daan Ousmane Sonko. Enquête dina kay jàpp na ne bu doon lu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang di xëccoo, juge bi da koo dagg tipp ci digg bi, ku nekk ci ñoom ñaar jël sa wàll. Les Échos dañu wax ne juge bu bees bi doon àtte coowal Prodac li démb di Mamadou Yakham Keita mi wuutu ci dossier bi juge Mohamed Diop mi désisté. Juge bi verdict d'apaisement di dogal bu dul yëkkati ay dënn moom la indi démb. Premier président bu chambre correctionnelle bu Ndakaaru di juge Mohamed Diop mi yoroon dossier bi te mujj ca génn, L'Observateur mi ngi ñuy wax li tax mu désisté. Tribune di ñu wax ne 200 millions la yoon ne Ousmane Sonko na ko fay Mame Mbaye Niang ngir mu rage ko deram bi mu yàq. Le Mandat tudde ko suukaru koor. Vox Populi xamal ñu ne Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang yeey na ko, am na dëgg ci kawam ba yoon teg ko ay daan, waaye liñ ko doon ragalal moom Ousmane Sonko mu di mu doxe fi ñàkk mën a falu dara ci réew mi, loolee amu ci. Njiital parti Pastef li mi ngi ak éligibilité ba léegi. Le Témoin di ko dëggal ci xëtamu njëkk, bind ne Ousmane Sonko sauvé na éligibilité am. Journal L'Info gis ne waa ji di Ousmane Sonko dafa rëcc ci ñàdd gi ñu ko bëggoon a ñàdd. L'Observateur jëlaat kàddu gi ba dañu wax ne donte àtte bi tribunal àtte démb xañu ko éligibilité moom Ousmane Sonko, taxaw gu ko génn ci mbali gi ba léegi. Ay mbiram njaw mi ngi ci desandew xam bi, ndax procureur bi bëggoon ñu daan Ousmane Sonko 2 ati kaso tegal ko ci ab mandat d'arrêt. Procureur bi àndul ci li juge bi mujjee dogal ci mbiri Prodac yi, ba tax na fas na yéene defub appel, te appel bi wóorul ci Ousmane Sonko ndax mën na koo jural lu nekk. Mën nañoo confirmer peine bi, mën nañoo wàññi peine bi, waaye mën nañu ko yokk. Source ne ko te sax dëddul benn appel, ñaari appel la. Ne bu weesoo appel bi procureur def, partie civile bi mu di Mame Mbaye Niang ak ñu ñu àndal ñoom it fas nañu yéene def appel, ndax nee nañu ndàmpaayil dafa tuuti, alamaan bopp 200 million la ñu bëgg. Le Quotidien nañu Ousmane Sonko ci sursis ca la nekk, ne bu génnee ci coowal Prodac li te coowal mbës mi di massage am bak Adji Sarr mi ngi koy xaar. Direct News moom li ko yëm ci mbir yi moo di lu tax ci même affaire bi même justice bi daanoon ci yéenekaay bi di L'As 6 mois avec sursis, loolee 5 mars 2020 la woon. Tey jii ñu daan ci Ousmane Sonko 2 mois avec sursis. Mbir yi mel ne Sonko am nday ak L'As ñàkk nday. Nday yi ñaaw téef moo naroon am ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ubbil Source A, Les Échos mbaa L'Observateur. Service de sécurité bu COUD, centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, yéenekaay yi nee nañu ñoo saisir ay mbuus yu bari yu defoon ay cocktail molotov ba festel. Source A nañu mbuusi cocktail molotov yooyu ñu ko dugal ca campus ba, ci miir ba ci la ñu ko jël. Les Échos nañu du woon rek ay cocktail molotov, amoon na ay masque à gaz. L'Observateur nañu pensionnaire yu campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nañu sant bu baax a baax Ahmed Tidiane Cissé Kaba ak gaayam yi mu àndal mu di service de sécurité bu université ba. Xamuñu nag kan wala ñan ñoo dugal cocktail molotov yeeg masque à gaz yi ci université ba, waaye porté nañu plainte contre X ca police bu Point E. Douane bu Kër Massar ak faux billets yi ñu teg loxo, xibaar bi la Libération xëy. Nee nañu ay billets noirs lañu yu toll ci 1 milliard. Promoteur immobilier bii di Serigne Mbaye ma nga woon ci deal bi, moom akub gorom bu ñu naan Moustapha Fati ak benn commerçant bu tudd Xaasim Diallo. Libération nañ benn agent infiltré moo leen jàpp, ndax dañoo waxaale woon ak moom ba bëggoon koo jaay billets noirs yi ci 25 millions.
CCPS, comptoir commercial de plomberie.